Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey la mercredi 6 juillet 2022. Bu ko defee ñu daal di ñëwaat ak yéen ci seen actualité foot mercato. Laataa loolu sax, ñu ngi leen di ñaan, képp koo xam ne gan nga ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné, wala koo xam ne yàgg nga ñëw seetaan te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné ci seen bi. Baol Actubuzz, info yu leer naññ te wér kéng lañ leen di jox. Bu ko defee ñu daal di koy commencé ci doomu sénégalais bi nga xam ne moo di Pape Matar Sarr, ay atam toll ci 19 ans, milieu de terrain, nekkoon fële ca FC Metz. Moom nag xam ngeen ne Tottenham moo ko jëndoon saison passée, daal di koy bàyyi woon foofa ca FC Metz. Moom Pape Matar Sarr quitté na Metz, daal di dem signé ak club anglais bi nga xam ne moo di Tottenham. Tottenham nag ñu ngi ko jëndee prix bu toll ci 15 millions d'euros lu ko jëndee, signé ko contrat boo xam ne dina durer 4 ans fii ba 2026. Comme Pape Matar Sarr quitté na Metz, daal di signé Tottenham contrat 4 at. Ñu daal di wax ci doomu sénégalais bi nga xam ne moo di Mamadou Loum Ndiaye, nekkoon fële ca Deportivo Alavés ci championnat Espagne ba. Moom nag dina daal di jóge foofa ca Alavés, daal di ñibbiwaat fële ca FC Porto. Porto moo ko moom, daal di koy abaloon Alavés saison passée, daf ko prêté woon. Kon prêté bi jeex na, benn at la ko abaloon. Kon Mamadou Loum Ndiaye dina daal di jógewaat foofa ca Alavés, daal di ñibbiwaat fële ca Porto ca championnat Portugal ba. Ñu daal di wax ci doomu ivoirien bi nga xam ne moo di Franck Kessié, ay atam toll ci 26 ans, nekkoon fële ca AS Milan. Moom nag quitté na Milan, daal di dem signé ak Barcelone gratuitement. Barça gratuit la ko signé. Contrat ba nga xam ne moom la ko Barça signé toll na ci 4 at fii ba 2026. Salaire ba nga xam ne moom lay fayeeku foofa ci club Barcelone ba toll na ci 6 millions d'euros. Moom mi nga xam ne moo di Franck Kessié, 6 millions d'euros lañ koy fay par an. Kon mi ngi noonu, officiel na. Waa Barça tey jii lan annoncé signature ki nga xam ne moo di Franck Kessié. Bu ko defee ñu daal di wax ci doomu Belge bi nga xam ne moo di Divock Origi, nekkoon fële ca Liverpool. Xam ngeen ne contrat bi mu seexoon ak Liverpool, contrat ba moo jeex tàkk, mu daal di quitter Liverpool définitivement, daal di dem signé ak club italien bi nga xam ne moo di AS Milan. Gratuit la fa signé. Moom Origi signé na fa contrat boo xam ne dina durer 4 ans fii ba 2026. Kon nag mi ngi noonu, officiel na, Divock Origi signé na Milan contrat 4 at. Ñu daal di wax ci entraîneur français bi nga xam ne moo di Christophe Galtier, nekkoon fële ca Nice. Moom nag jóge na Nice, daal di dem signé ak club français bi nga xam ne moo di Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ñoom ñoo ko jënd, daal di koy signé contrat 2 at. Kon Christophe Galtier moo nar a yor Paris Saint-Germain saison prochaine. Xam ngeen ne Paris Saint-Germain, ginnaaw bi ñu tàqali kook seen coach boobu nga xam ne moo di Mauricio Pochettino, Christophe Galtier moo ko nar a remplacer ci boppu entraîneur bu foofu ca Paris Saint-Germain. Ñu daal di wax ci doomu Néerlande bi nga xam ne moo di Malacia, nekkoon fële ca Feyenoord. Moom nag quitté na Feyenoord, daal di dem signé ak club anglais bi nga xam ne moo di Manchester United. Malacia, Manchester United mi ngi ko jëndee prix bu toll ci 15 millions d'euros, ba noppi signé ko contrat boo xam ne dina durer 4 ans. Kon mi ngi noonu, officiel na, Manchester United ñoom def nañ seen premier recrutement ci mercato. Ñu daal di wax ci Iñaki Williams ak rakkam bi nga xam ne moo di Nico Williams. Ñoom ñaar ñëpp ay doomu Ghanéen lañ, nekk fële ca championnat Espagne, di football ci club bu ñuy wax Athletic Bilbao. Ñoom nag dañoo nationalité woon Espagne, toog nañ ay at di xaar équipe nationale Espagne pour mu woo leen ñu football foofa, mais Yàlla dogal na la ñu bëggoon mujjul antu. Waa Espagne mujj ñu leen a woo. Ñoom nag la ñu mujjee def mooy changer nationalité, daal di ñibbiwaat fële ci seen réew ca Ghana. Ba ñu àggee, waxtaan nañ ak waa fédération ba, daan ne li ñu bëgg mooy nationalité Ghana pour waajal coupe du monde bi nga xam ne ñu ngi ko nar a amal le 21 novembre bi ñu jëm, di am fële ca Qatar. Waa fédération bi nag nangu leen décision boobu nga xam ne ñoom ñaar jël nañ ko. Kon Iñaki Williams ak Nico Williams, ñoom ñaar ñëpp mujj nañ nationalité foofa ci seen réew ca Ghana. Waaw, ginnaaw bi ñu bëggoon a nationalité fële ca Espagne, waa Espagne lànkal leen. Kon mujj nañoo dem ca Ghana ca seen réew, daal di fay nationalité. Kon mi ngi noonu. Jërë ngeen jëf mbokk yi Baol Actubuzz, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen jox dig daje ak suñu yeneen info. Wéy leen di abonné ci chaîne bi, di like vidéo yi. Boo leen demee Facebook tamit di ngeen fa fekk suñu chaîne bi nga xam ne moo di Baol Actubuzz, ak TikTok, Instagram, fépp di ngeen ko fa fekk. Kon nag mi ngi noonu, Baol Actubuzz, info yi leer nañ ñi te wér kéng lañ leen di jox. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.